Mi ngi noonu, béggawaat leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, naan leen naka talax-lax réew mi encore une fois, dajji dajji jeeg xëbër xëbëreem ak i laye layam ndem mën naa ne xëri la setub Kocc Barma bi encore une fois, nee na 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yomal xiyam. Gars yi ku corrigé yaa xam. Gars yi, ba tey maa ngi Assemblée nationale, ah, maa ngi jéggalu, ba tey maa ngi Assemblée nationale parce que Ousmane Sonko dafa ñëw ci loo xam ne c'est très intéressant. Baye Sonko, Baye Sonko nag, taxawal, taxawal nag ñu waxtaane réew mi. Man damay taaja bon de, damay taaja bon. Non gars yi, nañ wax li fi ne nag. Gis nga, taaja bon suñu baaxu maam la. Mais attends, mbaa ñun duñ dem ba taaja bon ñu génn di taaja bon alkaati yu ramas ñu yaakaar ni góor jigéen lañ jàpp. Non, taxaw leen nag gars yi, nan ko waxtaanee ndax taaja bon suñu baaxu maam la. Foofu dafa war a leer. Gis nga affaire góor jigéen bii, foofu dafa ci war a leer, dafa war a leer de, dafa war a leer. Parce que nag mënuñoo dem ba jëmmi jamono ñun itam xarit ñëw na, xale yi solo war a taaja booni, ku ci mel ni xëri daa soof, damay sañ sa ba jekk, sol sama marinière bu baax ak samay ndoget, teg ciy coquette, wut sama perruque bu baax a baax. Man damay taaja bon parce que c'est l'art. Kon Ousmane Sonko nee na moom am na sax ku ko posé question ci loolu. Dañuy déglu foofu daal di ñëwaat. Mais Baye Sonko, ñun dañuy taaja bon de.
Am na ku ma ne ndax taajaboon bokk na ci loolu la ñu wax ne loolu bokkatuñu.
Ah, Baye Sonko nag bokkatuñ wala bokk ci? Non, foofu Ousmane Sonko na nga def coono. Baye Sonko, am nga jàmm, sama waay nga nag. Non, sama waay nga, sérieusement sama waay nga. Mais taaja bon, man damay taaja bon te fii laa koy waxee nag, Sénégal gépp dégg ma. Bis bu ngeen dégg ne alkaati yi jàpp nañ ma yóbbu, jàpp ñu góor jigéen, day leer. Bis bu ngeen déggee ñu ne tamxarit ñëw na, jàpp nañ waa xëri sa dëb Kocc Barma bi, gars yi bëgg koo def à la une, bëgg a yàq saab der, damay lànk. Man je parle à ma part personnellement, maanaam lii man la intéressé. Man damaa bëgg aar, damaa bëgg ay taaja boo nag, affaire culture yooyu dama koo bëgg te bari naa ci morom. Am na nag ay mbaam àll yu ñu rax, am na ay facochères yu ñu rax yoo xam ni maanaam duñ ay góor, duñ ay jigéen, kenn xamul nu nun tudd, ay hubbi lan, hubbi, ay hubbi mooy ñu dëkkee ubbi, ñooy mooy hubbi yi. Waaye man nag du ma ubbi, du ma xubbi. Waaw, waaye tam xarit bu jotee damay taaja boo ni ndax saa baaxu maama. Baye Sonko, xoolaatal projet de loi yi, xool loi yi. Taaja boon nag moom bu jotee, bu ngeen jàppee xëri sa tëb Kocc Barma bi, bu kenn yàq saab der, vidéo bi dagg leen ko denc. Ah, man damay taaja bon de, musuma ko rate te ñaanuma ko Yàlla rate parce que aar la. Ndoget, ah, jouru taaja bon, ndoget ak marinière ak i coquette daa dagan nag. Waaw, dafa doon loo xam ni nekkul ci diine, mais culture la te ñun dañoo bëgg art, nous sommes des artistes. Baye Sonko, xoolaatal projet de loi yi, naa rek coono, naa rek coono. Ma ni xoolaatal projet de loi yi. Ousmane Sonko nag nee naa la yàllay kese la. Kàddu yi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñàkk koo déglu erreur la. Ousmane Sonko, gis nga, bu la Yàlla nattoo nga bañ ko, da ngay sonn ci mim réew. Bu la Yàlla nattoo Ousmane Sonko moom jëmmam ji bëggoo ko, da ngay am problème mu àdduna. Ndax Ousmane Sonko moo doon jëmm joo xam ne li waaye li gaa yi wax di sànni, bu dikkee ci këyit la koy dëxëñ, wax la loo xam ne mënoo koo teggi te doo am ku ko teggi ba ilaa yow mi diini, ndax lépp lu mu lay wax dafa am fu mu koy teg fu leer naññ ci ay këyit. Maanaam Ousmane Sonko waxul di sànni, Ousmane Sonko waxul du sànni. Kon encore une fois, gars yi, soyons prudents. Nee naa la ci biir kàddu Ousmane Sonko, nee na wàllum góor jigéen ñi nga xam ne musu leen a intéressé, du ñu ñëw ba tey mu leen di intéressé wala ñu ciy wax. Ku mu intéressé wul woon démb, tëjal sa làmmiñ tey. Mais il a raison. Gouvernement bi bu ñu xoolee bi ñu faloog léegi, ñoom yàggul, ay weer la def wala at, ñaari at la def, li ma la gun leen ay at, te ñi ngi waslu àq ci wàllum góor jigéen seen kéemtalaay kattan. Lii Macky Sall musu ko, musu fee am, musu fee am moom, day leer rek, musu fee am. C'est grâce à Ousmane Sonko moment bi ñu toll góor jigéen ñi maanaam nelawatuñ, yàndooruñ, dañ koy waxtaanee. Kon képp koo xam ni maanaam Ousmane Sonko nee na képp koo xam ni jëfi góor jigéen musulaa intéressé, kon tey buñ demee ba nekk ci liggéey bi, bu ci wax, bu ci wax, ndax am na ñoo xam ne juste nee na li leen tax a jóg mooy maanaam buñ criminaliser affaire góor jigéen, waa ñoom ñu dem politique ko ca kaw naan wala ñun li nga xam ne biñ faloo defuñu ko woon, ñii ñëw nañ def ko. Kon am na loo xam ne xam nga jaxase leen ak àdduna bi te Baye Sonko bañu ko ndax jullit la, doomi jullit la.
Ñun Sénégalais yi ñoo nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, ñun ñoo ne ci ginnaawam. Lu mu def noonu la, lu mu dem ba koy bëgg a def te defu ko noonu la. Ku corrigé yaa xam, te boo ma jigee ba noq lay kuur. Xanaa point, xanaa coow jeex na. Ba tey damay del des ci Baye Sonko, Ousmane Sonko. Dañuy déglu kàddu yi, ñu continuer. Dafa am point bu ma soxla ci biir kàddu yi, dafa am point bu ma ci soxla. Voilà, dafa am point bu ma ci soxla ngir Sénégal a neex. Kon yorul woon liste, mais naa ci ñëw. Mbatu rek jëlul yàkkamti de. Dañuy déglu Ousmane Sonko, gars yi ñëwaat.
Ensuite, ñu ne constitue l'apologie d'un acte contre nature toute représentation publique par la parole, l'écrit, l'image, le geste, le son ou par tout autre procédé quelconque tendant à promouvoir l'homosexualité, la bisexualité, la transsexualité, la zoophilie, la nécrophilie ou toute autre pratique assimilée.
Ok, yow bal xam non, maanaam tubaab yi sax dañoo waar, maanaam tubaab yi sax dañoo jommi. Barke yow mal xiyam Ousmane waay, yow sa waay, maanaam man xam nga am déggumay nasaraan, mais Baye Sonko li mu dagg wàcc ci diggante bii, point bii li mu fi dagg wàcc, non, ngóor si dégg na tubaab. Non, sérieusement nag, du seen morom de. Jële ma Baye Sonko li mu dagg wàcc. Nee nag coow ma ne jële ma Baye Sonko li mu dagg wàcc. Bay Macky Sall da daan xëy xëy rek, day fanaane bind discours, weer weer lay bind discours, bu dikkee jaakaaw discours bi di xëy xëy i ñu dem.
Foofu dañu am nañu jàpp ne dañoo def dugal ci ay détails. Homosexualité dafa ëmb lépp. Bu dee bu jigéen bi la ñuy wax lesbianisme, bu dee bu góor ñu ne gay wala xam lan. Donc su ñu nee homosexualité, yóbbu na loolu yépp. Ñu ne toute personne qui aura financé ou appuyé le financement mosu cee bokk, parce que xam nañ ni li gën a aggravé affaire bi mooy xaalis bu bari bi ci gars yi di distribuer.
Business la loolu, dama ciy ñëw, dama ciy taxaw. Business la, maanaam wàllum góor jigéen. Encore une fois, pas question que ni gis nga góor moo naan léng ak i bagaasam, ni ma koy waxee, ak i ay targaleesam ak yooyu, jékki-jékki ni man damaa am envie doon góor jigéen. Déedéet, maanaam wàllum góor jigéen business la, business bu am bu neex sax. Maanaam bu ñuy éliminer ak bu ñuy dagg ak bu ñuy maanaam nu mu koy waxatee sax, waaye maanaam waaye yow am na lu la doon toppee, yow mii Baye Sonko, nu koy waxatee sax, waaye corruption de la jeunesse, voilà, bàyyi corruption de la jeunesse, Baye Sonko. Maanaam loolu corruption de la jeunesse man laa ko mën a tuddee, parce que dañuy ñëw nit a ci ne ci lobby bi doon góor jigéen de dernière génération, doon ubbi mbaab ubbi, ne ci di convaincre ay moroomam, di leen gond ci xaalis bi mu yor. Maanaam mi ngi def corruption ci xale yi pour xale yi di ko intégré ci loolu noonu. Maanaam business la boo xamante ne dafa am weccet, muy wàllum góor jigéen. Ñu bari ñu ngi ciy dugg, yaakaar ni góor ñi dañ ciy dugg volontairement. Dafa doon business bu am weccet. Mais nag Ousmane Sonko wax na wax ju am solo, dinaa ci ñëwaat, mais dañuy continuer déglu ko.
Parce que xam nañ ni li gën a aggravé affaire bi mooy xaalis bu bari bi ci gars yi di distribuer. Ci la ñuy appâter xale yu bari ba ñooñu mujj nekk nag ay habitués. Li ñu wax ci feebar bi beneen affaire la. Yeneen loi ñoo ko criminaliser, yeneen loi ñoo ko pénaliser. Kuy transmettre feebar volontairement, am na yeneen loi yu ko pénaliser. Loolu du rek diggante ñi ñuy tuddee borom ñaari tur yi, waaye diggante hétérosexuel sax nit mun na dem di transmettre volontairement, moo xam góor la, moo tax jigéen la. Moo tax il faut ñu détacher ko.
Man xam nga ñan laa yërëm? Ñi nga xam ne maanaam duñ dégg Ousmane Sonko. Waaw, maanaam affaire góor jigéen bi, ku yaakaar ni maanaam gouvernement bi fi nekk dina ko bay bayal, yaa ngi nax sa bopp. Dina wex xat. Maanaam góor ñi nga xam ne dañoo bëgg a def seen bopp jigéen, dina wex xat ci ñoom. Lii man xëri sëtub Kocc Barma maa ko wax, dina saf sàpp ci ñoom. Am feebar nag di ko wàll ay nit ci nim la neexee, maanaam loolu moo tax gis nga ñi yoon teg loxo moment bi ñu toll ci wàllum am feebar di ko séddale nu mu la neexee. Non, ñooñu am nan problème gu toll nii lu may bañ a tudd. Am nan problème bu rëy a rëy rëy rëy, ndax gouvernement bi du ci kaf, du ci foo, du ci ree. Am feebar mu wóor la ni dangaa am feebar, yow nga koy séddale ay doomi aadama sa teegi bakkan ak lu la neex. Moo tax nee naa leen lu dul dëgg du yàgg. Képp koo xam ne yaa ngi def ñaawteef te dëkk fii sa samam réew Sénégal, yàgg yàgg barke yow nga xam den la yóbbul añ. Dégg naa nag ci rajo Kankang, dama ko ci sànniwaale Pape Cheikh Diallo, ñu ni moment bi daa grève de la xawma fin.
Maanaam lekkatul, naanatul. Loolu moom affaire am la, naanatul ay garabam. Barke yow man xam sa affaire la. Maanaam yow mi ngi mel ni benn gaynde bu rëcc dugg ci biir population bi, ñu jàpp ko, kooku duñ ko bàyyi. Mënul ne. Sëñ bi, da ngeen a feebar, da ngeen a feebar, da ngeen a feebar. Abi dangereux pour la population, noonu laa ko mën a waxee. Mais loolu nice quoi. Voilà, da ngeen a feebar. Ousmane Sonko aussi ñëw na ci doomu aadama bu feebaree aussi nan ko sàng tuuti sutura. On se dit la vérité. Ousmane Sonko ñëw na ci. Man ci Ousmane Sonko laa gisee ku nekk ci pouvoir ba pare di ŋàññi pouvoir bi nga xamante ni ci la ne. Maanaam ci Ousmane Sonko laa gis ku toog ci jal ba pare, jal bi bu deful naka sudul noonu mu dénoncé ko. Ci Ousmane Sonko rek laa am ba état des états fii sama dëkku maam Sénégal à nos jours. Nee na maanaam justice Sénégal, bépp PV boo xamante ni maanaam saytu nañ ko ci wàllum góor jigéen, du woon yoon muy wàcc ci pénc mi parce que c'est secret. Nee na PV yépp ngi ci internet bi. Nee na dans quelle raison? Bàyyi procureur naa rek coono. Ah, Baye Sonko du saa yi wax de, Ousmane Sonko ko wax. Voilà, nan teewlu Baye Sonko daal di ñëwaat.
May profité nag di wax ak nit ñi, li xew ci réew mi rafetul, rafetul. Nekk di génne ay bulletins de santé jàmbur, le statut sérologique des gens. Ñooñu léeg-léeg dañoo am njaboot, seeni doom ñemeetuñu dem école, ñemeetuñu dem école. Ce qui se passe dans ce pays-là est inadmissible. Instruction, secret de l'instruction amatul diggante enquête bi, parquet, juge d'instruction, tous les PV sont dans la rue. Kan moo jox nit sañ-sañ mu ne diw am na cancer wala am na sida wala am na lii? Et ça, ana procureur? Dañu war a interpeller tout de suite ñu koy def. C'est des familles qu'on est en train de détruire par l'irresponsabilité de quelqu'un boo xam ne peut-être moom la, mais doomam, il n'a pas demandé ça. Léegi bu demee école, ñu ne kii papam moo dafa am sida, est-ce que moom amul sida? Au nom de quoi on le fait? Ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ni ñoom la Yàlla wàcce pour ñoom ñu wax ci lii ñoom dong. Am na ci ñu jàmbaar, macha Allah, am na ci ñu ëppal. Moo tax am na ci kenn koo xam ne bi ma déggee ñu ne jox nañ ko sécurité, dama ne ministre intérieur dama jëli sécurité bi, parce que kenn sant ko, kenn sant ko, kenn sant ko muy génne ay liste di joxe ay turu jàmbur.
Ah, moo ma jaaxal de. Maanaam moment bi ñu toll, gars yi, Sénégal dafa jaxasoo, dafa yàqu. Secret ñi nga xamante ne ñoo ko waroon a mën a téye, instant bi ñu toll ñoo koy jël sànni ko ci pénc mi. Waaye nag man xëri sa tëb Kocc Barma, ku ma ni woon Mame Makhtar Gueye yorul lis. Mbaye Sonko naka tam moo delloo sécurité ba Mame Makhtar Gueye bi. Man ku ma ne woon Mame Makhtar Gueye yorul liste, du ma ko gëm. Ku ma ne woon Mame Makhtar Gueye yorul liste, barke yow man xam du ma ko gëm. Ñu dem ba moom muy victimiser wu naan voilà, je suis en danger, moment bi ñu toll damaa war a am sécurité, ñu envoyé ko contingent. Bàyyi Sonko neen hey, kii mooy kan ban koy envoyé contingent? Kii du car rapide, du bis. Preuve yi muy wax ne yor na ko, bis buñ ko invité wala ñu woo ko du ko indi. Gàcce ngaalaama Ousmane Sonko, man damay woy di la bëgg, di dama lay bëgg daal ak ci lu ma mën a ne nag sama xel nga ci yow Baye Sonko, ak ci lu ma mën a ne, fu ma mën a nekk, lu ma mën a def rek sama xel mi ngi ci yow. Barke yow man xiyam. Maanaam waxuma la jëmm ji, mais xam-xam bee bari de. Barke yow man, Ousmane Sonko daa bari xam-xam sérieusement. Non, sérieusement, Ousmane Sonko dafa am xam-xam sérieusement, sans ay politique. Maanaam waa axlu opposant nañ jël politique sànni fële, waxtaan ci xel ak xel. Mais kan mooy Ousmane Sonko? Est-ce que du ngeen toog ba ci yàgg aussi ngeen waxtaanaat ak seen xel, daal ni waa mais ñun à qui on a affaire avec? Xawma lan ku corriger yaa noq ko xam, maanaam kan lan amal affaire nii. Loolu day baax parfois yéen ngeen gëstu ko. Ousmane Sonko di jëmm joo xam ne lu ngeen wax weer, maanaam bu dikkee résumé ko ci 10 minutes, teg leen seen place yéen ñëpp. Waaye man nag li ma jaaxal te jommal ma mooy li mu wax ci feebar bi. Muy man ak samay moroom, ah, muy man ak samay moroom. Ah, gis nga mbir bu nekkee ci yoon dañ koy bàyyeek yoon, n'est-ce pas? Du loolu la réew mi wax te loolu la yoon wax. Waaye yoon ci boppam moo ñuy jox PV yi. Par exemple, maanaam da ngay gis benn affaire bu am Sénégal gépp toog di xaar résultat, ñu jékki-jékki gis résultat yi ci internet bi, doo xam lu koy dugal. Man dama xamul lan moo koy dugal publication yi, doo xam. Nga jékki-jékki gis ab doomu aadama jóge fële ci TikTok bi, wala jox naa leen nangam, am naa nangam, lii la am lii. Non, c'est man daal vraiment comprendre ma. Te tamit dëgg la, Ñi feebar dañoo feebar. Là, Ousmane Sonko a raison, ñi feebar dañoo feebar, yoon a ngi def liggéeyam. Mais nag amul benn yoon maanaam buy tax wala bu la may Xëri Pro am feebar bu doy waar. Xëri Pro bi mu am feebar bu doy waar, ñu jël feebar bi médiatiser ko. Mais man sama doom, sama yoonam nekku ci. Te dégg naa laa doomu Jibi Dramé amoon na ci ay problème, mais yooyu nañ ko bàyyi tamit. Loolu naayi sul, du yëfi nit, du yëfi gor, du yëfi jullit. Doomi Jibi Dramé lan mooy yoonam ci feebar bi, et cetera. Ay exemple rek laay joxe. Kon ki feebar moo feebar, mais ak njabootam seen yoon nekku ci. Sida du kërëbët, du biir buy daw, doom socc. Ni ngeen yaakaar ni lay wàllee, wàlleewul noonu. Du coronavirus li muy bañ képp ku ci newul tamit. Ah waaw, mais et alors? Ma ne et alors? Kon yéen it enquêteurs yi nga xam ne yéen a ngi ci internet bi, bàyyi procureur de barke yow mal xiyaam, à tout le moment, à tout le moment man na maa woo man. Ma ne ko ci à tout le moment, waaye man daa ma ne waxuma lu garaaw de. Man waxuma lu garaaw de. Man dof laa. À tout le moment man ngeen a wuy ji yéen. Man nag nan ma wax day laaj de. Ah, lëfa ngi ci mim réew de, waaye nag wax dëgg Yàlla man ci laa koy yemale, ndax liy duuf ci nag wi xajul ci tim li, xajul ci cin li. Waaye à toute la façon, barke yow mal xiyaam, sama mbokki murit yi nee nañ bu Sénégal gépp maase woon ne jërëjëfe Mam Bamba, Sénégal saawaan baawaan. Waaye nag bu politicien yépp maase woon ni Ousmane Sonko mii anta xut bun xalaa kullu politicien, Sénégal dem yoonam. Bu ñëpp nangu loon Ousmane Sonko, Sénégal dem. Point met lay def. Barke yow mal xiyam, kontaan, continuer, focus, bogo jolle dina baax, incha Allahu rabbi. Laa ilaaha illallaah. Ay bàyyi procureur bis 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 man de man de non ren réew mi nar naa tàng rek, ndax danga xam lii Baye Sonko wax bay laaj procureur. Moom it Ousmane Sonko lu muy dox di laaj procureur? Yow lu sa yoon, yow lu sa yoon, lu sa yoon nag. Ah, Baye Sonko de ma nga naa am na nit ñoo xamante ni dafa mel ni ñoom dañoo yaakaar ne mbir mi ñoo ko war a leeral, mais ana procureur? Baye Sonko ku la wooloo procureur nag? Ah, moom ab raxasam day fëqi bool, moom procureur. Yow lu sa yoon nag, yow nag. Ah, la chance élevée, mais daa ma ne man musuma jeex lu garaaw de, man musuma jeex lu garaaw. Waaw, man musuma jeex lu garaaw, day leer rek. Procureur yow laa xal de, mën a xëri coowal borom ñaari tur yi, musuma cee wax lu garaaw lu dul képp koo xam ni Yàlla dalaa bind def la góor nga bëgg a doon jigéen, tegal fii suñuy xoor. Man loolu laa la man, ah déet, man loolu laa man ay suñuy xuur rek lay laaj. Képp koo xam ne Yàlla ji góor la def nga bëgg a doon jigéen, tegal fii suñuy xuur. Ah, day leer rek, man lii laa wax de. Kenn du ma yóbbu ca kaso ba ca ŋàpp te kenn du ma julli. Moi rek laa même noo xuur ci fair play. Waa kay baay, day leer de.